Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Màggal Madiyana, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo dellusiwaat fas yéene ànd ak yéen ci yóbbulu bis bi. Mbokk yi, yóbbulu bis bi tey dañ ci waxtaanee rek luy faj bëñ buy metti. Mbokk yi, bëñ buy metti mel ni sonnal na nit ñi lool, ñu bari di ma woo di ko faral a laaj. Looloo tax ñu bëgg ci indi ay tegtal. Tey nag dañ leen ci indil tegtal bu jege lool te yomb lool, muy xorom si nga xam ne foo tourné gis ko ci Sénégal. Kon yow mi nga xam ne bëñ buy met dalay faral di sonal, fexeel ba am xorom. Xorom si, fexeel ba am ko rek. Bu mokk bi nag ngay fexe nga am ko, di ko faral a borosoo. Am ko rek di ko faral a borosoo. Boo toogee benn fan, ñaari fan, nga borosu ci. Incha Allah, boo koy def, bu fekkoon ne yoroo bëñ buy metti, Yàlla mën na laa musal ci bëñ buy metti, du la yomb. Bu dee da ngaa yor bëñ buy metti nag nga koy def itam, incha Allahu rabbi da koy saafara. De ko faral di borosoo rek. Bu dee da ngaa yor bëñ buy metti, del fexe maanaam balaa ngay tëdd rek nga borosoo xorom, nga borosoo xorom. Boo koy def, incha Allahu rabbi, loolu dina saafaraw. Xam naa dañuy taxawlu foofu ba dellu siwaat fi, incha Allahu rabbi. Buñ ci dellu siwaatee, indiwaat ci yeneen tegtal, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.